خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. Mbokki tant bu tedd bii di mbokki Parcelles, diwaanu Nations Unies, ñoo ngi maas wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar yu kawe suñu xalifa général Cheikh Seydina Alioune Babul Madinatul Ilmi, di ñaan Yàlla suñu borom moo sàmmal ñu ko, mayal ñu ko wér wu yaatoo yaatu ba mboolem ay naalam Yàlla feeñal ci lu kawe ak njort, tam ànd koog mboolem njabootu zahir ak baatin. Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Baay seet, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu kilifa yu tedd yi nekk ci ginnaaw yépp. Sang Cheikh Adama Cissé, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar, Cheikh Mahmoudul Kabir, Serigne Salihu, Cheikh Khadim ak mboolem seen doom yi tedd yi, Seydina Omar, nuyu na ñépp, siyaara leen. Di nuyu sang bu tedd bi Cheikh Souleymane Ñaan, di ko siyaara. Di nuyu sang bu tedd bi Cheikh Moussa Touré, Cheikh Abdou Ngom, Cheikh Modou Loum ak mboolem kilifa yu tedd yi teew ci joraay bii. Sang Cheikh Omar Ndiour, généralu Njàmme borom daaru, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare lu takku. Waaw, di wax alhamdulilah. Xam naa li fi jote jàll, nit ñi dégg nañ ci lu kawe ak njort ci xam-xam bu set te sell te kawe, te muy baaxu ëttub Cheikh Moussa Cissé borom daaru. Waaye nag ñun ñuy jooyal ay kàddu jëme ko ci liggéey bi nga xam ni bëri na ñu ko dégg, ñu koy wax Daaru ca Kanam. Mu jëm ci liggéey bi nga xam ni bis bii di ñetti fanu weeri koor ñu koy célébrer fii ñu toll nii, fa mu xewe woon di daaru kër Momar Xoreja. Kon bu ñu tàntee tànt bii di màggal la ca xewoon, joxoñ nañ dëkk ba mu xewee woon. Dëkk boobu nag moom la aarif billaay yi daje ci tànt bi am, mooy seen Makka, mooy seen Medina, mooy seen Jérusalem, mooy seen Touba. Yàlla atte njabootu Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu gi yëg ne li war ci dëkk yi nga xam ne ay kilifa, ay nitu Yàlla feeñ nañ fa, ay taalibe kottu takk seeni ndigg laxasaayu ba feeñal fa lu kawe ak njort. Masalan Tuubaa gii nga xam ne dëkk yi mu mag yi ko mag ci réew mi kenn mënu koo konte, waaye pas-pasu muritu Sëriñ Tuubaa yi ak seen ak dogu ak seen ak dëggu yóbbu na ci diir bu gàtt ñu yóbbu Tuubaa ci dimension bu yéem waa àdduna. Lu ko mayee fa li Sëriñ Tuubaa def ci murit yi bañ yëg ko, moom lañ ko xamut nuñ ko koy fayee. Ñu ne gees Medinatu Munawwar ne lépp lu fa jekk dinañ ko indi ci dëkk bii, ndax Xaadima Rasuul kat dafa jëloon ndëggoom yi teg ko ci ndëggu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xolloo magi murit ya sahabatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Murit yi am pas-pas boobee ba ku ne gis na ni Touba mel tey, mooy deuxième ville bu Ndakaaru weesoo ci réewum Sénégal. État tabaxu ko de, ñu am pas-pas ko tabax. Barakallahu Muhammadul Amin. Borom pas-pas yooyu nag ki xëyoon ci ñetti fanu weeru koor wii ne tànkab Xaadimu Rasul ba bar na gaaw na, waaye am na himmatul aaliya ba fu Sëriñ Tubaa teggee dëggoom ya, moom mu teg fa ndëggoom wa, te biir na tey ci jamono. Moom it njabootam gi Ni murid yi noon xoolee sahabatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te yàlla yi nee nañ gees taalibe Sëñ Tuubaa yi ci pas-pas biñ am ci dëkk boobee. Daaru ci kanam di mbooloo mu nga xam ne mboolem ku fi taxaw na nga xam ne du ab daayira bu benn daara moom. Mbooloo la mu nga xam ne taalibe Cheikh Moussa Cissé yi ñoo ci daje. Yàlla dogal ñu def liggéey bu nga xam ni dañ koo ànd ak mboolem kër gi ci mboolem daara yu fasantikoo yi, ba suñu xalifa bu tedd bi nga xam ne moo fi jóge mooy Cheikh Alaaji Keba Cissé, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ci biir xalifaam mu may ndigal mbooloo moomu, ñu indi woon ñaari mbir tegal ko ci kanamam. Benn bi mooy liggéeyal ko kër Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu. Beneen bi di néegub Yàlla. Sëriñ bi def li mu baaxoo def lay ndonom, mu tànn néegub Yàlla bi. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Alaaji Keba Cissé. Sagal na Cheikh Moussa ca bañ ko indilee ne ko kër Cheikh Moussa néegub Yàlla bi, moom mu tànn na nañ ko defal néegub Yàlla. Ku ne gis na tegum xeer wa ni mu mel, réew mi yëpp gis nañ ko. Taalibe yi jógee fu ne, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi sëriñub daaru yebal fa délégation bi, ñëpp gis. Waaye nag ci diir bu gàtt liggéey bi tàmbali, ñuy jaayee ay carte ci ñi nekk ci réewum Sénégal bi lu toll ci 12 000 francs, muy wecc weer wu nekk 200 dërëm. Ku dem ren daaru gis nga ne jumaa ji nga xam ne ña ngi koy def ci dëkk bi nga xam ne ñun moom lañ am, ñun taalibe njabootu Cheikh Moussa gi, liggéey ba tàmbali na. Te liggéey ba kat taalibe yi ñeneen duñ ko defar. Gis nga jumaay Sëñ Bàmba ji, wuti wuñ ay fond feneen, demuñ ca arab ya, demuñ ca tubaab ya, murid ya takk seen digg tabaxu. Kon daaru lépp lu fiy sotti, taalibe Cheikh Moussa Cissé yi ñooy takk seen digg def ko fi. Te tàmbali nañ ko nag, ndax Yàlla atte na jumaa ji ñu naal ca daaru, nga xam ne dafa dippi jumaa ja nga xam ne ba Cheikh Moussa di jël ndëggoom yu tedd ya di akki borom Touba ca njaareem, jumaa ji fa Sëriñ Touba bàyyi moom lañ dippi indi ko biir Daaru Cissé. Li koy liggéey nag di alal ju takkoo takkoo takko, waaye nag aljamaatu xuwa, mbooloo kartan la, luñ song daan ko. Te Cheikh Moussa Cissé ëppee su ko jamono jii mbooloo ci réewum Sénégal, déedéet. Te it ay ñayu xare ñi ngi ci biir liggéeyam bii. Fondation boobu nga xam ne tey mooy première phase bi, Cheikh Alaaji Keba Cissé teg xeer wi, ku ne xam ne ci taabu gàtt jël na ci alal ju tekku première phase bi. Waaye nag phase bañ jëm muy phase élévation, mu yëkkati, ku ne xam ne ne lam soxla wat ci xaalis doon na lu takkoo takkoo takku. Ci loolu nag kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi wane nañ yoon wa. Sang Cheikh Souleymane Ñaan ubbi na buntu teew ci ak alal ju takku boole kook ciment. Sang Cheikh Moussa Touré ak njabootam feeñ nañ ci ak alal ju takku ak kilifa yu takku di sang Cheikh Omar Ndiour généralu Njàmbe borom daaru ak njabootam. Te ñii ma lim ak mboolem seexu Cheikh Moussa yi, seen njaboot ñi ngi ci biir daaru ci kanam. Ren Yàlla atte na bi ñu defee bilan bi nga xam ne dañ koy def jamono juñ demee ba décembre taxaw, ku ne xam ne ne dëkk bi jamono ji naqari na, waaye pas-pas moo mën jamono ju naqari. Li jamonoy métti métti métti, biñ boolee waa diaspora bi ak ñi nekk fii ci Sénégal, jaay nañ ci carte yi lu toll ak 6 millions de francs CFA. Daaru ci kanam boole kook ci at mi mu doon def ay këll màjjal yu nga xam ne taalibey Cheikh Moussa yi ñun ñoo koy màjjal ci sunu biir. Màjjal nañ ci lu toll ak 5 millions ak lu teg. Buñ ko boolee mu àgg ci 12 millions ak lu teg. Li jamonoy métti métti, daaru ci kanam tey teg na ko ci table bi ren. Loolu nag dafa joxoñ ne amut luñ mënul, Ñun kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Waaye nañ maasee xam képp ku taxaw fii, kàddu yii day mooy liggéey bi ñu ngi la ciy woo ci sa yëf, di la woo ci lu nga xam ni dëkk bañ koy def, lépp lu fa war taalibe ko fay def. Ndax dëkk yi nga xam ne tey buñ gëstoo taalibe yi takk seen ndigg di fa def lu ne, ndax ñoom jot nañ li Cheikh Moussa defal seeni taalibe. Ñun de yëg nañ ne Cheikh Moussa Cissé wàccoon ak ay taalibeem, ndax li waroon nit jug bàyyi ndeyam, bàyyi bàyyam, bàyyi aw askanam, li Cheikh Rafal Aboori Jallu lay defoon ne daa xëy bàyyi boppam, bàyyi ay mbokkam, bàyyi ay dëkkam ngir Yàlla borom jaam ñi. Tey de ku ko def te dajoo ak Cheikh Moussa Cissé di nga ko réccu. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, képp ku nga xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, sànce bi mag bi nga xam ne tey Cheikh Seydina Alioune mi toog ci ëttub Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ku mën a dégg kàddu gi na nga xam ne liggéey bi ndigalam kottu la ci daaru ci kanam di déglu, ndax moo ciy digal la ñuy def, moo ciy tere ñuy bàyyi. Te it moo ci jiitu ñëpp it nag, mook ay rakam. Seex su mag si nekk ci kër gi ñoo ci mën a gum ak seeni njaboot. Te amul som bii ñu fi tudd, amul benn sëriñ bu nekk kër Cheikh Moussa Cissé lu dul sa taalibe bokk na ci, maanaam alalam a ngi ci. Njabootu Cheikh Sang Njaay ñi ngi ci, ay taalibeem jaayante nañ ñu nga xam ne xam naa leen te maa leen jaay carte. Amul ku nga xam ne sa taalibe nekku ci. Njabootu Cheikh Abdou Ngom ñi ngi ci, njabootu Cheikh Souleymane Sarr njabootam a ngi ci biir liggéey bii, ba mboolem seen daaray Cheikh Moussa Cissé yi. Waaye nag daaru ci kanam dafa toll ci phase deuxième phase bi nga xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi ci xaar képp ku amuloon carte daaru ci kanam. Na nga xam ne dañ ne woon nag wa Touba la juree te muy dëgg, meew mi nekk fii ci daaru ku ñëwul mosul. Waaye dégg nañ Touba ci kanam murit yaa ngi cay wane lu ne, te dëgg-dëgg murit ba nag moo di Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. Lu bokk day niroo, ku royul da ngaa romb. Nañ jënd carte daaru ci kanam yi, mi ngi nii, 12 000 francs rek lay wecc ci mboolem ku nekk Sénégal. Ñi nekk ci diaspora bi dinañ ko jëndee 120 euros ba lu jëm kaw. Moo di daal nañ jàpp ne 12 000 ba lu waay am ci taalibe Cheikh Moussa yi, moo xam million la, moo xam milliard la, soxla nañ ko ci liggéey bi. Ndax Cheikh Moussa la ñuy liggéeyal te la gën lañ ko war a defal. Njàmme la ñuy liggéeyal te la gën lañ ko war a defal. Ndax daaru liggéey bu fa nit dégg barigo la ci mbartal. Taalibe bu nekk na góorgóorlu ba liggéey bi balaay sotti nga fekke woon bi say mbokki taalibe di jaayante, nga mën a toog ba gis jumaa yi Cheikh Moussa ji na jonn ci digg dëkk ba, mu biir la ne ñaqoo ci ñuqeewu ci. Loolu day dara jaru ko ci kaw suuf. Kon ñi ngi woo mboolem kilifa yi ci liggéey bi nga xam ne ñoo ci jiitu ñëpp. Waxit la nda ñoom kenn du leen woo, ndax ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, moom la ñu xam te moom la ñuy dëkkee. Waaye seen njaboot yi nekk fépp ci kaw suuf ñu ngi leen di tàllal loxo ci liggéey bi nga xam ne dëkk bi ñuy tiitaroo di ko puukarewoo mu gënal ñu fu ne. Dama ne Cheikh Moussa day Touba la am, waaye ñun daaru la ñu am. Ci si aboori jàllullaahi jël na ñaxam, jël na xamam, jël na léppam, dem na ci wéram, dem na ci wéri dem, dem na ci mënam, dem na ci mëni dem, dem na ci tàngoor, dem na ci seddaayam ak ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Tey nag Yàlla fay na ko njaboot gu nga xam ne lu ñu mënul ci réew mii dootuñ ko mënati. Cheikh Moussa am na kele yu nga xam ne jumaa ji ay jumaa lañ ci war a mën a tabax. Daaru ci kanam nag liggéey bii muy woote tey, buñ duggee biir daaru, buñ na ana këru dëgg gi, miire nañ ko teg, ay mbokki taalibe kese ko def. Marché ba ñuy fekk ci biir daaru, ay mbokki taalibe ñoo jaayante seen ñaq def ko. Fajukaay ba nekk biir daaru, ay mbokki taalibe ñoo yëkkati seen alal def ca. Kon nag otoraay bi moom deqi na tudd taxaw, Nag buy dal muy dal, ku ne dégg na ko. Ñoo ngi woote ci turu liggéey bii nga xam ne dañ ne amul couleur. Encore une fois, benn couleur la am, muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Képp ku nga xam ne boo ne bu ma Cheikh Moussa fekkoon ci jamono, su ma santee liggéey ma liggéeyal ko, su ma laajee ma jox ko, xalifaam moo teg liggéey bii ci kaw suuf. Tey xalifaam mooy wéyale liggéey bii ci kaw suuf. Loolu nag fa la wax jeexee. Liggéey la bu nga xam ni ay mbokki taalibe luñ ko bëgg bëgg bëgg, ndigal lañ ci am, ndigalu kilifa yi ñoo ci nekk. Kon képp ku yëkkati sa alal jënd ko carte bii, ne la biir na ci ndigalu Cheikh Moussa Cissé moo woote nga wuyu. Kon ñi ngi woo ñëpp di leen wax ne liggéey bi taxaw na, première phase bi ba sëkk nañ. Wax yii ñooy wax, képp ku fi jóge dem fekk mbokki taalibe yu teewuloon ci bis bii, ñi ngi lay wax na nanga ko àggale mission bii taxaw suñu kanam. Sànce bi rëy na te ñun rekk lay xaar, te mbooloo nag lu mu song te daanu ko du ci lam songu, waaye ca mbooloo ma la. Te Cheikh Moussa nag yor na ay ñayu xare ci lu biir, ndax keroog sëkk jumaa ji ku ne gis na ne lañ xëy def ko ci temps bu gàtt. Wallahi la azim, taalibe Cheikh Moussa Cissé yi mën nañ lu ne ci kaw suuf. Ku gis profondeur u fondation bi, ku ne woon lii ay doomi aadama mën nañ koo sëkk ci bis, ñu def ko ci ay waxtu, loolu wax la. Mooy pas-pas bi mi ngi fi te mat na. Xam-xam bi nag ñi ngi koy waxee fu ne, te loolu mooy mission te du dakk. Waaye dëkk bi nga xam ne kuñ jàpp fañ la jëmee, nañ ko melal ne Touba gi nga xam ne moom la Cheikh Moussa Cissé ne dakk. Touba googee ne dakk Medinatu Munawara. Kon lu bokk rek day niroo. Kon bàyyi seet kaddu gi daal pour mu gudd ak mu gàtt, nanu xam ne bilan wu année bii ñu def saytu nañ ko te mu jóge ci mbooleem kër Cheikh Moussa Cissé yi, amul ku ci sa alalu taalibe feeñut, amul. Na mboolem kilifa yi xam ne seen njaboot jënd nañu carte Daaru ci Kanam, te loolu rek nag moo mën a am, ndax Daaru ci Kanam la ñu wax, waxuñ benn daayira ci kanam. Ki ëmb daayira yëpp mooy Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu, ndax bu daayira yëpp feeñee jëmmam dina jonn ci jamono. Kon liggéey bii nga xam ne tàmbali lañ ci tollu te soxla ci alal ju takku, képp ku yoru doon carte Daaru ci Kanam, yalwaanuñ la, saraxuñu la, ñi nga lay tàllal sa carte na la kaay jël sa carte, yaa ko fi moom, yow lay xaar. Kenn du la ko defal. Jumaay Sëñ Bàmba ji, jinne yi tabaxuñu ko, malaaka yi tabaxuñu ko, muridee takk seen ndigg ginnaaw guerre mondiale tabax ko. Boobaa gënoon a métti jamono jii ñuy dox. Touba ci Kanam, nit ñaa ngi gis réalisation bi muy def biir Touba. Ñun nag daaroo ñu gënal fépp, kon nañ defar daaruwaay yi. Tàmbali nañ ko nag, te daaru moom defaru na ba noppi. Ñun kay suñ bopp lañ ciy defar. Daaru lu fa waay def sa bopp la ca la jëm. Kon liggéey baa ngi suñu kanam, nañ boole rukku déy gi ak di xidmal dëkk bii. Ñoo ànd de dimension Cheikh Moussa, tànk bi moo barta gaaw, waaye tey bëri na kuñ indi daaru da nga naan ndax dëkk bii laa doon dégg, waaye dana soppeeku nag, ndax lu bopp ku bëgg, dama naan ku bëgg gis Tuubaa gu njëkk ga, demal daaru kër Mor Xoroja jamono jii. Mooy soppeeku ci lu gaaw ba jaaxal ñëpp ci réewum Sénégal, ndax njàmme am na njaboot gi, am na rijaalullaahi yi. Te sang bi dafa wax ca Touba, Cheikh Seydina Alioune nee na ko joxe sa bopp, sa alal du ko fekke, sa doole du ko fekke. Kon nag rijaal yi jaayante nañu ak Bàmba te duñu xàcc. Yàlla yàlla yi nag njàmme teg na sànce bu rëy ci seen kanam, mooy jumaa ji ne jonn biir daaru. Te nag taalibe yi laxasaayu nañ, waaye bu kenn yéex, ndax horaire bi départ na te rijaalullaahi yi dinañ ci tàbbi. Kon nag asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Baye Limane, kaddu yi jotee na, macha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ya.
يا خير ضيف أتى بالبشر.
والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا